Monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, musuma la mere nag, mais mere naa la. Barke yow mal xiyaam, gars yi, sama xol neexul. Pour nan nga mën a demee toog jàkkaarloog Sénégalais yi naan leen dans 4 ans ay élection dina amaat? Waaw, Ousmane Sonko, yow, Ousmane Sonko, yow, lu la dal? Yow, qu'est-ce qu'il la? Yow Pro, qu'est-ce qu'il la? Musuma am nag lu ma naqari nag, mais am naa tey lu ma naqari. Pro, nan ngay demee jàkkaarloog presse bi naan leen d'ici 4 ans lu ñu liggéey bu dee du de? Man moom ba yow Ousmane Sonko, yow, man premier ministre nag, barke borom Tuubaa maag yow nag, lii moom boo ci naree dem dana nu raak. Barke yow man xam ma ni oh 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 oh, yow moom noonu di ma seetaan. Waxal ma Pro bu continuer ci lancer discours yi. Non, dinaa ko fekk fa mu nekk. Non, Pro nag, parce que man moom élection moo dul amati Sénégal laa la bëgg a xamal. Pro, ay non non, waaye bëgguma yii, bëgguma, bëgguma, damay pompe sama bopp yor tox. Waaye Pro, booy wax naan ay dans 4 ans, man lii bëgguma ko. Dans 4 ans, yow, élection amatul Sénégal, c'est fini. Yow, Diomaye mooy toog jox la, nga toog joxaat Diomaye, Diomaye toog jox El Malick, El Malick jóg ci siège bi toog jox ki nga xam ne mooy kii, maître Ngagne Demba, wala mu jox keneen, ah, Birame Souleye, ah, Adama, ah, Amadou Ba. Yéen nga fi Ousmane Sonko demoon toog naan ma ay dans 2 4 ans une élection dina am, kii ki tànn. Mais Pro, man am naa lu ma metti quoi. Billaay, patriote, bàyyi leen ma waay, bàyyi leen ma, man damay dem, damay songi Pro waay. Non, damay suicidé wu quoi, parce que ay non, man bëgguma yii quoi. Ah, bay wax Abdou Mbow na ibbeeku noonu di wax naan ay mos dem. Lii mos dem de, mos dolli moo am. Mos dem mosoo ko gis, mos dolli. Ñii ñooy mos dolli, boo leen ñamee ba takkanti ko doo leen bàyyi. Ay Pro, mais am naa lu ma metti waaye, s'il te plaît, bu ma defati nii waaye. Yàlla na Yàlla def jàmm waaye, mais bëgguma ko quoi.
Maroc gënuñu ñun, ay Maroc gënuñu, ay Espagne gënuñu, Angleterre gënuñu. Pourquoi pas ñun Sénégal mënuñu imposer royaume jox ko Seydina Ousmane Sonko ak njabootam ñu doxal ba kenn wax ba kenn génne ci di si élection dootul am, parce que ñun mun ñooy nekk di yàq xaalis ak di dem ay élection, ñii di am ay Wave, ay 1,4 di yàq suñu xaalis yi ci ma. Loolu du doon fi am, loolu doon fi am. Damaa bëgg Sénégal ñu nekk Paul Biya 100 ans ci gouvernement bi, njabootu Seydina Ousmane Sonko toog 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 ba ñu xam ne toog amatul, ñi ñëpp ñu deewandoo, ñu duggandoo àjjana, nekk ci même pays. Àjjana yow ma xëyam am na pays, ñu nekk fa ci yow même pays. Ñun patriote nag, kenn duñu rax, kenn duñu rax. Mais président, yow lay woote ay dialogue, mais président tamit moom mooy ngay woote ay dialogue. Dialogue moom mënoo koo moom. Ñun ñooy léegi ñooy dialogue kan? Yow, ñun population bi ñu ne yow loo dox baax na, doxalal, bul dialogue ak kenn, bul waxtaan ak kenn. Politiciens yi dialogue ñoo dialogal, xaw ma dialogue, xaw ma dialogue, bul dialogue, parce que élection jeex na Sénégal. Léegi looy dialogue lan ngay dialogue? Xanaa si wàllum takk jabar pour ñu mën am ñi célibataire ñu mën a takk jabar, si loolu ngay dialogue. Wala man moom su ma fa ñëwee moom, su fekkee dama mun naa def tout ba ñëw fa, su ma fa ñëwee moom, si wàllum jabar la ñuy waxtaanee. Thème bi loolu la nga war a doon: góor yi ni ñu war a yoree jabar, jigéen ñi ni ñu war a sëy. Thème bi jamono ji Sénégal foo leen toll, mais élection dootu am Sénégal. Sonko roi, Sonko roi ba benn haa pullo goto ara ɗo wina haala goto affaire égri na adda égrisivement, ana adda ɗo inclusivement ɗo, mais Yàlla jaatum joni joni Sonko tan.
Salaam, sama benn xaritu Kuluna laa doon waxtaanal sànq quoi. Mu ne ma moom daal seetlu na ba seetlu, mais ñoom liñ nekk jaralu leen daal. Mu ne ma yéen bu ngeen ci tolloo seen bakkan ngeen si tegoon, ñun dañ ci war a teg bakkan. Ma ne ko déet, yéen lu ngeen teg bakkan? Ñun projet lañ yoroon, benn waay taxaw ñu du fi amee, ñu ne ko dina fi amee. Loolu lañ doon xeex ñun. Yéen nag benn waay muy Seydina Ousmane la Yàlla may li mu koy may, ngeen lànk ndogal Yàlla, ngeen amal jafe-jafe. Mu ne ma non, dañoo war a jiital Pape Malick Ndour pour affaire yi mën a dox. Ma ne ko leen dama mos jaaxal base politique bi, ma ne ko Matam la quoi, te Pape Malick Ndour moom séeréer la, su ma juumul siin la dëkk, xaw ma Saalum. Lii de laa yaakaar mooy nekk handicap bi. Pape Malick mën naa jiite APR, gaw ma Fuutankee na mu ko de.
Ñoom ak travailleurs yi ak kii, ñoom ak syndicat yi.
Syndicat yi. Non, man je sais que.
Benn pacte Pacte social.
Waaw, pacte social. Macha Allah, parce que tu sais, à l'époque, les problèmes de syndicalistes avec l'État demoon na ba yabel da ci doon dugg, da nga ci doon gis ay affaires yoo xamante ne après ça yow da ngay naan waa syndicalistes yi, qu'est-ce qui se passe quoi. Donc avec ce nouveau gouvernement là, il y a de la civilisation, xam nga, il y a de l'envie, il y a la détermination, xam nga, il y a de l'humanisme.
Comprendre? Donc vraiment, syndicalistes yi tamit ñu ngi leen di jaajëfal ci bëgg seen réew ñoom ba ñu nar a saafonte gouvernement bi, ñu doxal lépp, c'est dans l'intérêt de ce pays quoi. Waaw, donc surtout wàññi grève yi, parce que yooyu yëpp c'est des jours yoo xamante ne après pour le rattraper ce sera vraiment difficile quoi.
Aussi Aussi itam mu def si tam pàcc itam bu am solo, mais seen leader tey mi ngi doon wax, y a même pas 30 minutes.
Tu vois.
Mi ngi doon ñaaxaat ministres yi ak directeurs yi.
Bàyyi caaxaan.
Nee na leen ibbi leen seen buntu, ngeen di déglu les kii yu syndicat yi, di déglu ñeneen ak ñeneen, comme parce que c'est important. Nee na communication dafa important si nu mu tuddati domaine liggéey.
J'en profite pour wax ne leader yi nañoo xam ne que dafa am ñoo xamante ne ñoo xeex ba ñoom tey ñu toog fu ñu toog, depuis ci patriote bu gën a tuuti. Ayez l'oreille de laisser l'oreille à les gens yoo xamante ne ñoom ñoo góob projet bi. Gestu leen ginnaaw xale yi, yéen a ngi nii, ku leen kobos ku ne patriote yi ñooy ne ci réseau bi di leen défendre. Eh, bagaasu politique ca njoñ bela, c'est dans les racines, c'est pas dans les feuilles comme ça. J'en profite pour vous dire, vous les leaders yi nga xamante ne moom la ñu fal, et le courage de laisser les oreilles à les autres patriotes qui vous ont amené au sommet.
Mënuñu bàyyi gars Le sàcc en chef qui s'appelle Macky Sall.
Déglu leen Cheikh Omar Diagne. Barke Sëñ Bamba.
Ku ñu mënti jàpp te jàppuñu Macky, dañuy caaxaan.
Lu leer nga wax.
Sàcc bu mag bi moom la, moo doon joxe ndigalu sàcc gi, ndax jógee sàcc gi yëpp, rapport 2019 2024 mooy jamono bi Macky supprimé premier ministre.
Cheikh Omar Diagne, yàlla na la Yàlla may fan gudd wér gu yaram.
Di doxal ko teg parce que dafa bëgg a fast track sàcc gi, maanaam ni mu doon santaane dafa jàpp ne dafa yéex, mu supprimer poste premier ministre, di doxal boppam mbir yi, di santaane joxal ma kii nangam, jël ma fee nangam, tibbal ma fee nangam.
Déglu leen. Ay Macky.
Donc moom ak ay ministre am ak directeur yu nekkoon ci biir administration di def li nga xam ne xam na ni lii yoon mayuma ko, lii awma droit def ko, waaye ah, c'est l'autorité qui l'a dit, dama koy def.
Ay Macky Pablo Escobar.
Ñoom ñëpp yaa ngi seen responsabilité bi nga xam ne qu'il faut établir, il faut les punir et les sanctionner sévèrement.
Bilaay walaay.
Sanctionner, man su ma amoon ndogal si réew mi sax, peine de mort lay andi pour rey leen.
Waxal. Nangu naa peine de mort.
Ndax deniers publics, non, si c'est très important. Man dama jàpp ni ku rey nit la war a rey.
Bilaay walaay. Déglu leen.
Ku jël, ku rey économie dëkk, maanaam Rey ay projet ak ay mbir yoo xam ne ay milliers de personnes la Nga jël lépp ne ko tungaañ jàpp sa jàmbur, dañ la war a rey.
la. Rey nga bakkan. Bilaay walaay.
Jigéen bu ñu nekkoon di rey comme yenn dëkk yi, ay Chine ak dëkk yi nga xam ne yéen ba fa lay rey.
Nangu nañ.
Moo tax kenn xaatu ko fa def.
Nangu nañ. Nangu nañ.
Donc man jàpp naa ni il faut aller très vite. Man fii vraiment dañoo perdre beaucoup de temps te instant yi nekkatul ci temps wax, instant il faut agir.
Il faut les tuer.
Dañoo war a jàpp ñu war a jàpp, nangu xaalis yi war a nangu, ba pare mettre le peuple au travail. Pour man fii lañ toll aujourd'hui.
Dëgg la. Merci Cheikh Omar Diagne.
Waaye le syndrome de la CREI n'est pas du tout li
Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne, le Che sénégalais, Che Guevara de la
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum sénégalais yi, patriotes yu digne yi, patriotes yu baax yi, patriotes yu bëgg seen réew yi, patriotes yu bëgg Seydina Ousmane Sonko. Partagé leen vidéo bi, dofu Sonko bi la, maa ngi nii di soog a yeewu. Waaw, di leen wax ne leen rek, gis nga waa ji nii, frère Macky, frère Farba Ngom bi ak yu zonam yi muy mel ni ku pays nii, nee na Macky Sall daa wor Farba Ngom. Nee na ñoom sentiruñu Macky Sall si seen wet quoi. Cey waa APR, cey kulu naay. Man nag kon seen slogan mos dem bi, xawma kañ ngeen di am leader bi fiy jëlee Seydina Ousmane Sonko. Seen slogan mos dem bi, indi slogan teg te amu leen leader bu ko fi jëlee. Non, yéen kulu naay vraiment, yéen xawma ku leen di xalaatal, mais yéen kooku yéen sax yéen a ko tane. Yéen Macky Sall yéen a ko njëkk a trahir. Moo tax tey jii Macky Sall, képp ku ñu fiy toppee alalu réew mi ñu jàppale te nga nekkoon APR, Macky Sall du ci ŋaang gémmiñam yàbbi, Macky Sall du ci wax. Farba Ngom amul fu mu tegalul bakkan Macky Sall. Farba Ngom, élection bu mu demal Macky Sall, gañeel na ko Macky Sall foofu nag ca Fuuta. Élection bu mu fa dem, gañeel na fa Macky Sall foofu ca Fuuta. Farba Ngom mooy seul nit bu nekk biir APR laa ba APR daj te musul nekk ministre. Punkal yi fa nekk yëpp, ñi nekk ay ministre, ñi nekk ay lu ne jege Macky Sall, ñoom ñëpp mus nañ perte seen élection. Du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon. Farba Ngom musul perte élection, musul am, musul am depuis muy ànd ak Macky Sall. Te foo laalee Macky Sall, Farba Ngom jël bakkanam, xoolal, jaay la ko. Mais tey jii Farba Ngom bi mu nekkee ci ay jafe-jafe, Macky Sall yàbbiwul sax tufli si quoi.
Macky Sall fu mu munti nekk ci àdduna, mu ngi dund, mu ngi noyyi, yëg na ne jàpp nañ Farba Ngom te ŋaangu ci, waxu ci, tiwitewul, bindul ci meeru Facebook am, waxu ci dara, tus la ci Macky Sall waxul. Parce que xam nga lii lan lay wone ak lan lay tekki? Macky Sall da leen di wax ne yéen da ngeen koo woroon, yéen da ngeen koo trahir, parce que yéen ay nit yu bon ngeen. Tey ngeen toog fii naan ay sentiruñ Macky Sall. Macky Sall, yéen ñëpp, yéen kulunaa fi nekk yëpp, yéen doomaraam yi fi nekk yëpp, yéen Abdou Mbow, yéen Jéggi Jóob, yéen façon boobu doomaraam boobu di wax noonu yëpp, yéen ñëpp, amul ku ci Farba, amul ku ci Macky Sall di dégg tontul la wala mu xeexal, amul. Alaa yow mi déet, ay nit yu bon ngeen.